Bu fekkee ne loolu dañ koy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi, loola moom am lu toll ne moom day yomb, su boobaa kon da nga koy delloo lu toll noona. Moom lay wax naa wa kulluma lépp loo xam ne yuuzanu def na ko peese aw yukaalu wala def ko natt, faxale kon war na ko misluhoo lu toll ne moom. Da ngay nattaat lu toll noonu jox ko, mbaa peese lu toll noonu jox ko, mbaa wàññi lu toll noonu jox ko. Wal xaasi bu aji daan jël daaminun aji gàddu la lima ñeel la nga xam ne xasaba daan na ko jël. Daan jël ëpp naa def mooy ëpp nit doole nangu alalam. Képp koo xam def na ko rek nangu yëfi jaamur rek moo gàddu loola, lu ci xew rek moo war a fay. Fa in radda ndeem delloo na zalika loolee bi xaalihi ca meloom wa wala ca mbiram ma, fala shay di dara xaalihi di ko war. Bu fekkee ëppal na nit doole ba nangu yëfam, waaye nag gannaaw ba loolu dellu na ci loxoy boroom te na meloon la mel ba tey, kon amul luñ ko cay fayloo. Xanaa yoon dana ko yar rek ba ëllëgi du ko defati rek, du gis ci jaamur mu nangu yëfam rek na ko àttekat bi yar rek, waaye amul nag luñ ko cay fayloo ndax na meloon la ko delloo. Ba mu koy delloo daal na meloon la mel dara sikku ca. Wa in taxayyara ndem soppikoo na fi yadihi ci loxoom fa rabbuhu boroomam mu xayyarul ku ñu tànn loola bayna aqsihi diggante jàppam nga bi naqsihi ànd ku manqué aw tadminihi wala warul loom ak xiimata xayma ja. Bu fekkoon dafa daan yëfi jaambur ci doole dal koy téye ci coobare Yàlla, nde moom defu ca dara waaye Yàlla dogal loola soppi ko daal di manqué. Niki dafa ëppal nit doole nangu aw fasam, fas wa jekki-jekki biir bay daw rek mu daal di yooy, nga xam ne moom du moom moo ko ci def, Yàllaa ci dogal loola, nga xam ne moom daal la ca xew defu ko ca. Kon buñ koy àtte dañuy wax borom ne ko bu la neexee nga jëlaat sa yëf te muñ li ci manqué. Léegi bu dee fasoo mu téye ko noonu ak yooyaay ba te muñ. Bu la neexee ne nga bàyyi ne soxlaatuma fas wi, ñu woo ñi nga xam ne ñoo xam njëgu fas, ñu seet xayma ji, bis booy mu koy nangoo ci say loxo fa xayma ja toll woon rek ñu fay la njëg googa te nga bàyyi fas wi. Loolu yaa lu mu ci nangu rek baax na. Walaw kaana doonte nekkoon a naqsu wàññi ga bi taxat di ci jàggateem nga xuyira kon tànn loof ko aydan ba tey fii ak si ci ak jàppam wa ak sima ak jàpp la nga xam ne naqasaxoo wàññi na ko ko. Waxad uxtulifa wuuteef na fii daalika ci loolee, waaye daa bëgg wax ne bu fekkoon ne moom mi daan jël yëfi jaambur la ca xew ci sikk moo ko ca def. Ki fas bi nga weesu léegi moom moo ko doon dawal ba fas wa tooy daal di yooy, mbaa moo ci doon sëf ba fas wa mel noonu ci bi yooyaay. Kon loolu xam kon wax ji gën a wóor mooy dañuy wax borom fas yu ne ko tey moom bu la neexee nga jël soo fas ba noppi ñu seet li nga xam ne moom la ci yooyaay bi wàññi, waa ji delloo la ko. Xam day téye fasam ba noppi ñu seet nag yooyaay ba luy xayma yi yooyaay ba ñu fayaale ko ko. Ni ki ñu ne moom de ba mu ko defagul nii ba mu yooy mënoon naa jar 10,000, waaye nii mu mel léegi de moom 10,000 rek mooy xaymaam. Soo waa kon waa ji dina ko jox 5,000. Day jël aw fasam ba noppi ki ko daan jël delloo ko 5,000. Loolu mooy benn bi. Su ko neexee itam mu bàyyi nag jëmmi fas wa lépp rek noonu, ñu xayma rek njëgam dëgg-dëgg fa mu toll woon keroog bañ koy daan ci moom jël, ñu fay ko njëgu fas mu bàyyi fas wa. Loolu mooy tànnu ñaareel bi. Daa am na ñu wax ne moom bee nga wees woon ñëwee moo rek moom daal da koy jël ni mel muñ yooyaay bi, wala boog mu bàyyi ñu fay ko xaymay fas rek. Waaye li nga wax li nga mujj wax léegi moom ci te aw fasam tañ fayaale ko, ñu fayaale ko la tolloog yooy gi mu yooy léegi. Daa am ñu bëgg wax loolu kenn du ko mën. Wax ji gën a wóor nag mooy waaw des na ko mën kay, jàppal rek moom ndegam ki daanoon jël moo ci def la ca xew rek moom bu neexee boroom yëf yi mu jël ko ba noppi ñu seet xayma la nga xam ne moo ca manqué ñu jox ko ko mu boole ko yëfam yóbbu. Wala xallata déet njariñ lil xaasi bi ñeel aji daan jël. Ku nangu yëfi jaambur nag loo ci jariñu lu mu néew néew rek bis bu ko yoon di àtte da nga koy delloowaale. Léegi bu dee aw fas mu daa ci liggéey, wala bu dee oto mu daa ko dawal, wala bu dee kër mu daa fayu liyaas ba yépp rek bu ko yoon di àtte lépp la koy laaj ne ko fayal. Bu dee sax ak jur mu daa ko rat sax lépp la koy fay.
Waaye ruddu dana delloo maa la nga xam ne akala lekkoon na ko min xallatin ci jariñ awin tafaxa wala mu jariñoo ko. Mun daal lépp lu mu ca jot a lekk rek mbaa mu jariñoo ko ca faaw mu fay ko. Waxale te war na ko alxaddu gétan in wate andeem laal na wa wala du xooti doomam ja raqiqun ab jaam la li rabbil amati ñel boroom jébeer ba. Yooyu jamono xam nga jaam dafa amoon mu ne nag ku nangu jaam bu jigéenu jaambur ci doole daal joteeg jaam bu jigéen ba far mu ëmb mu am ca doom, ah bis bu ko yoon di àtte day delloo jébéer ba boroom. Ba noppi nag doom ji ci waa ji am ñu ne ko ab jaam la moog yaayam ñooye moo daal di koy jox boroom jaam ba. Xam ne dana gis doomam ñu jaamal ko booleeg yaayam joojee jox ko moomoon jébéer ba te du ca mën dara. Du tee ñu géttan ko nag, dañ koy géttan géttanu njaaloo boole ci, waaw ndax wartoon a joteeg moom. Wala yatibu du teey li xaasibil maali ñeel aji daan alal rifuhoo bénéfice am ba xataa yarut ba te mu delloo rësal maali capital ba xalaa rabbihi ci borom. Ne boo nangoo wurus mbaa xaalis ci ab jaambur di ci yaxantu nag ba am ci bénéfice, kon bénéfice moom yaa ko moom. Boo delloo capital ba rek kenn lu wax ne faaw nga joxaale waa ji bénéfice am. Waaye nag bala ngaa lekk bénéfice ba fexeel ba delloo jëmmi capital bu boroom. Te it la gën mooy nga bañ a lekk bénéfice ba ndax lam bàyyi ko dafa doy waar. Moo tax mën naa walaw te saddaqa doonte saraxe woon na bi rëf ci bénéfice ba kaana kon mu nekk ahab di gën a sopp illa ba'di ashaabi malikin jëm ci lenn ci àndaaley Malik. Nee na bénéfice booy boo ko mënoon saraxe ngir Yàlla daal moo gën nga lekk ko, ndax fam juddoo ci daan alali jàmbur rek di ci yaxantu ba am ci loolu dafa jaaduwut, dafa gënut, daal bañ koo lekk te saraxe ko moo gën. Wa fi baabil aqdiyati nekk na ci buntub al aqdiya shay'un dara min hadal maana ci mili maana. Am na buntu ci kanam boo xam ne moo topp ci bii ngay séen, bu ci àggee dana waxaat dara neen lu bokk ci mbirum daan yëfi jàmbur. Baabun li ab bunt la fi ahkaami dimaa'i ci àttey deret ya wala xudoodi ak géttan ya. Fi bëgg a dugg ci nag ci àttey tuur deret ak xeeti géttan yi mel ne géttanu njaaloog xasteeg naan sàngaraak sàcc ak yi demee noonu yëpp dañu am géttan, koy leeralaale ci bunt bi. Wala tuqtalu deful rey nafsun bakkan bi nafsin ci sababu rey bakkan illa bi bayyinatin dara ci seere xaadilatin su di aji maandu aw bi atiraafin wala ci ak tudd. Tudd mooy nangu, maanaam reconnaître. Aw bil xasaamati wala ci ngiñ la Isa wajabat ndem war na. Bu ñu reyee nit lay tax ñu xam ne kee ko rey kenn ci yett yi lay doon. Benn ay seere yi maandu gën ngaa néew ñaar seere ne diw mi moo rey diw mi, loolu kon sax na. Ñaar mooy am ku taxaw wax ne diw maa ko rey, waxal ko boppam te kenn forcé wu ko ca, kenn xupp ko, te ànd naa sagoom bu baax a baax ba noppi teewul mu ne maa rey diw mi. Kon mu kàllaf moo xam ne ànd naa sagoom, kenn forcé wu ko, la mu wax dañ ko ciy topp jàpp ne kon moo rey. Ñetteel ba nag mooy bu fekkee ne am na ku tuuma taq ca rey ga, kon mbokki kañu rey dañuy waat 50 ngiñ saxale ko tuuma joojee. Loolu nag mooy aw bil xasaamati ida wajabat ci. Yuq si mu dana giñ alwulaatu kilifa ya xam si na 50 yaminan ci ay ngiñ wa yastaxiqoona te ñu yeyoo addama deret ja. Su fekkee tuuma taq na kenn, kilifa yi kañu rey ñooy waat 50 ngiñ dëgëral ci ne diw mi moo ko rey. Su ko defee ñeeyoo deret ja. Yeyoo deret ja mooy bu fekkee ka rey moo tey ñu am sañ-sañu fayu ca moom, bu fekkee kooku teyut ñu am sañ-sañu ñu jox leen diya. Wala yaxlifu duwaat fil hamdi ci deret tey aqallu lu yées min rajulayni ci ñaari góor. Bu fekkee nag rey ga reyu tey la te it aajo woon a waat ngir mu sax, kon ñay waat lu néew néew ñu mat ñaari góor, waaye genn góor képp du rey, lu néew néew ñu mat ñaar. Buñ dee ñaar dañu séddoo 50 ngiñ rek, waaye mënta manqué ñaar moom. Wala yuqtalu te deful rey bil xasaamati ci ngiñ la aksaru lu ëpp min rajulin ci góor waahidin guddi genn. Nee na bu fekkoon ne mbooloo ñoo sixatoo kenn dóor ko ba rey ko, waaye du kompaloo nag, Daa tombe rek ñu dajaloo dóor ko ba rey ko. Mu ne kon mbokk yi ka ñu rey dañuy tànn kenn ca mbooloo moom nga xam ñoo ko doon sixatoo di ko dóor ba mu dee, ñu tànn ci kenn rek tuumaal ko daal di waat 50 ngiñ li ñu reyee leen kookee dong. Buñ reyee kooko nag ñay des kenn ku ne ñu dóor la 100 yar tëj lam at. Kon mbooloo buñ reyee nit te aajo woo waat, kon waat ga moom kenn képp lañ cee mën a rey. Kon ñoom ñi nga xam ñooy mbokk kañ rey daal ñooy tànn kenn rek ca mbooloo ma waat ni kii moo rey. Su ko defee nag ñu rey leen kenn kooka muy fayantooga. Ñi ci des nag moom kenn ku ne ñu dóor la 100 yar tëj lam at. Waaye duñu rey nag ci ngiñ li moom lu ëpp kenn. Wa innama tajibu naka dana war alxasaamatu ngiñ la bi xawlil mayiti ci waxi aji deeja ne dam yi sama deret inda fulaanin nekk na fa diw. Day wax nag li waral xasaamatu. Bokk na ci ñu fekk waa ji ay pardom dem waaye seddagut, ñu ne ko waaw ku la def lii, ne diw de ma def lii. Xam nga kon diw moomee taq na, kam ne mooma def lii kooka taq na. Ngir ay mbokkam dëgëral ne diw moomee moo def loolu nag dana aajo kon mbokk yi waat 50 ngiñ dëgërale ko tuuma jooju. Aw bi shahid wala ci benn seere al qatli ca rey ga. Ba tey bu fekkoon ne am na benn seere bu maandu bu seere ne diw kat moo rey diw mii, waaye xam nga mbirum rey moom day aajowoo ñaari seere. Kon bu amee benn seere day aajowoo mbokki kañu rey waat 50 ngiñ dëgërale ko benn seere boobee. Aw bi shahidayni wala ci yaari seere al jarxi ci jam ga. Su ma yaxi topp dana dund ba xam ne daalika ci gannaaw loolee wa yakul te muy lekk wa yashrabu te muy naan. Am na yaari seere yu maandu yu seere ne diw moo jam diw. Su fekkoon ne moom diw moomu daa faatu ba saasa te ñaar ñi seere nañ ne moom diw bi moo ko jam, kon du aajoo waat, xam ne daal dañuy daal di xam ne kon moom waajee ko rey rek moom. Waaye nag dafa faatuwul fa saasa, dafa dundaat. Bi ñaari seere yi seere ne diw mi moo jam diw mi, kookee ñu jam dafa dundaat. Dundaat gam dundaat nag mooy tax ay mbokkam war a waat wane ne jam gi ko kii jam ba dóor yim ko dóor ci la faatoo, waaye du jeneen tawat mbaa beneen sabab bu ko tax a dee. Di leemu ci teg sax ne mu lekk naan du ci ab sart, waaye li ñu bëgg wax rek mooy bu ñaari seere yi seere ne diw kat moo jam diw te deewul fa saasa gannaaw ba dundaat na rek, dana aajowoo mbokki kookee waat ndax dëgëral ne jam gi ko kooku jam ci la dee, mbaa bu dee dóor waat ne dóor gi kooku dóor ci la dee. Te bu fekkoon ne daa faatu fa saasa moom kon du aajowoo ay mbokkam di waat. Wa isa naka la ndeem ragal naa waat, dañ koy firee ci wolof ndeem ñeeñi na, waaye mooy deltu na gannaaw rek. Muddaxoon dami way jiiñe deret ja, xalafa kon waat al muddaxaa ñañu jiiñ xalihim ci ñoom xam si ne 50 yaminan ci ay ngiñ. Su fekkee ne am na ku tuuma ci taq, waaye ñi nga xam ne ñooy mbokki kañu rey ñoo waat 50 ngiñ, ñoom ñu ragal a waat. Kon dañuy wax ki nga xam ne moom lañ jiiñ rey gi, moom la tuuma ci taq, mook ay mbokkam, ne leen yéen waat leen 50 ngiñ miimale ko seen bopp te set daal dem seen yoon. Xam ne kon moom mañ jiiñ rey ga bu dee kenn wala bu dee ñaar dañuy bokk ci seen famille ba ñu waat 50 ngiñ miime ko rek yi leen jiiñ, ndax ñee nga xam ne ñoo war a waat ngir saxal ñoom dañoo ragal a waat. Fay la yejin dem amul nag man koo xam ne yaxalifu dana waat min wulaati ci ay kilifa moo xaw ànd ak moom xayral mu daxaa ndare kañu jiiñ xale ci moom. Bu ne woon xayraxoo ndare moom rek lay gën a gàtt, moo gën a gaaw mën a xayral mu daxaa xale yi wax daxoo moom rek xalafa kon mu waat alxamsiina 50 yëpp. Bu fekkoon ne ñu war a waat ngir saxal rey gi dañoo ragal a waat, ñu ne yow mi jiiñ rey gi yow waatal miim yaag sa famille te nga set, ak famille nanguñ koo waatle, xëy na wóoluñ ko ndax dañoo gis ne waa ji doy waar la, nanguñ koo waatle. Kon men moom dong ngir mu set mooy waat 50 ngi yëpp, moom ci bopp na waat 50 ngi yëpp setal boppam. Te bu fekkoon ne ay kilifaam nangu nañ koo waatle ci miim gi, kon dañuy seddoo 50 yi daal di koy waat ba mat. Waaye ndegam ñëpp war nañ ko naaw ne kun dun la waatle nag, kon moom miñ jiiñ say boo mu waat ngir setal boppam, waaye men moom dong mooy waat 50 ngi yëpp moom. Wala wit duxee doonte jiiñee foon na alxatlu rey ga xalaa jamaaxatin ci mbooloo Xalafa kon waat kullu waahidin kenn ku ne xam si ne 50 yaminan ci ay ngiñ. Su fekkoon ne ñañ jiiñ rey ga du kenn, day ñaar mbaa ñett mbaa lu ëpp loolu. Kon bu fekkee ñoom ñi nga xam ne ñooy mbokki kañu rey ragal nañoo waat ba nga xam ne ñoom ñiñ jiiñ waat miim te set moo ci des, duñ leen seetlu ñoom 50, déedéet, duñ leen seetlu 50 ngiñ. Ñu la wax ne kenn ku nekk ci yéen na waat waatu boppam 50 setal boppam, waaye duñ leen seetlu ñoom ñëpp rek 50 ngiñ, déedéet, na kenn ku ne waat 50 boppam yi. Wa yaxlifu dana waat minal wulaati ci kilifa ya fii talabi dami ci sàkku deret ja xam soona 50 rajulan ci ay góor xam si ne 50 yaminan ci ay ngiñ. Nee na kilifa yi nga xam ne war a waat ngir saxal ne diw moo rey, su fekkee famille ba yaatu na ba ña fa teew mat nañ 50 góor, kon kenn ku ne day waat benn ngiñ rek mu daal doy, ndax mat nañ 50, kenn ku ne benn ngiñ mu daal doy. Wa in kaanu ndem nekk nañu nag aqal la di ko yées xusimat kon séddale xaalihim ci ñoom al aymaanu ngiñ ya. Su fekkee ña fa teew matuñu 50 góor, kon ña fa teew dañ leen séddale 50 ñu séddoo ko, xam bu fa ñaar nekkoon kenn ku nekk day waat 25 ñu boole ko mu 50. Bu fa juróom nekkoon kenn ku ne waat 10 mu 50. Wala tax li fu du waat imraatun jigéen fil hamdi ci deret tey. Deret tey moom jigéen du ca waat, ndax mbirum rey jigéen dooyu ca seere, ndegam dooyu ca seere nag waat gi daa xaw a wecci seere, moo tax góor rek ay waat ci reyuk tey, waaye jigéen du ca waat. Wa taxalifu dana waat alwarasatu way doon ya fil xatay ci tayeeful, mooy ci ñàkk tey, te xadrima ci kem la nga xam ne yarisoon danañu ko doon, yaritoona mina diyet ci dee ja, min rajulin moo xam góor la aw imra'atin wala jigéen. Bu fekkee ne rey ga reyuk ñàkk tey la, waaye aajo wana waat nag 50 ngiñ ngir saxal ko, su boobaa moom jigéen dana waat ni góor di waate, te ñoom ñi nga xam ñoo war a doon diye ji buñ ko joxee ñooy waat, te nañu ëppalantee ca doon nga noonu ñu ëppalantee ca limub ngiñ ya. Fekkoon day góor ak jigéen te ñu def góor ñaar jigéen benn, bu ñu seetlee ngiñ ya ñaari xaaji ngiñ ya góor gaa koy waat, jigéen ci waat benn xaaj ba. Wa inin kasarat ndem damm na yaminun ngiñ xale yim ci ñoom xalafaxaa kon waat ko ak saruhum gën jaa bari ci ñoom nasiban ci ëpp cër min xaa ci benn ngiñ boobee. Xam nga boo leen dee séddale ngiñ yi amaana nga àgg ci ngiñ boo xam ne kee da caa war a laal kee war caa laal. Loolu nag kon dañuy seet buñ doon seetli benn ngiñ ba ku ci ëppale rek, ni ki bu fekkoon ne benn ngiñ boo ko defoon ñetti xaaj am dana am ku waat ñaar ña am ku waat benn ba, kon dañuy seet ka war a waat ñaari xaaj ne ko faral waat lépp benn yoon. Wa iza xadara ndéem teew na baxdu warasati diyatil xata'i lenn ci way donnu diye yi tayeeful, lam yakun kon du nekk laxoo ñeel ko buddun ak jaas ay yaxlifa ci mu waat jamihal aymaani mboolem ngiñ ya. Suma yaxlifu topp dana waat man ka nga xam ne yati dana dikk baadaxoo ci gannaawam bi qadri nasibihi ci kem cërëm ba minal miraas ca doon ga. Nee na bu fekkee ne loolu daa jara waat te muy téyeeful muy reyum ñàkk tey, te nu wax ne kenn ku ne daa war a waat bu tolloog ab donoom, am fa ñu teew nag am ñu teewut, mu ne kon ku teew wala ña teew dañuy far waat ngiñ ya yëpp yëpp mat, su ko defee àttekat mën a dogal li muy dogal. Du tee gannaaw ba nag képp koo xam ne nekkul foon boo ñëwee da nga waat lu tolloog sa wàll, boo fi teewoon la nga war a waat ba tey da nga koy waat njëkk ñu door laa jox sa wàll. Wa yaxlifoona danañu waat fil xasaamati ci ngiñ la xiyaaman mbir mu ñu way taxaw. Nee na biñ dee def xasaamatu boobu 50 ngiñ yi, képp kuy ngiñ da ngay taxaw, dañ ko bëgg a ñàngal moo tax ñu wax ko ne ko da ngay taxaw yow mi waat. Wa yujlabu te def na ñoddi ila Makka te jëm Makka wal madinati ak Madina wa baytil maqdis ak baytil maqdis ahlu amaliha ñooñ seeni jaraaf. Maanaam nee na sax ka war a waat bu bokkee ci Makka mbaa Madina mbaa baytil maqdis dañ koy andi ba ci béréb yu sell yooyee mu taxaw foofu waate fa, ndax rek bëgg bu fekkee La muy waat wóoru ko mu ragal daal daw bañ a waat, ndax di béréb yu sell yoo xam ne ku xam seen àq rek da nga fa ragal a waat loo xam ne wóoru la. Wala yu ci la bu deful ñoddi fii xëy di xaa ci yudul ñoom illaa minal amyaali ndara ci ay miil al yasirati yu aji néew. Bu xësee génne daal Makka ak Madina ak Baytul Maqdis, lu béréb ba sell sell ba ñu ragal faa waat lu amut it, moom bu jegee rek jar ñu andikoo ko mu waate foofu, waaye bu xësee sori du jar ñu andikoo ko mu fay waate. Kon nag beneen béréb buñ fonk bu bokkut ak Makka ak Madina ak Baytul Maqdis daal bu soriwut manees naa andi koy waat mu taxaw foofu waate fa, waaye bu xësee sori say boo ñu bàyyi ko. Miir yu néew yu wax nag am na ñu koy wax ñett ci tolloole, am na ñu koy wax ba dem fukk sax. Wala xasaamata déet ngiñ fii jurxin muy nekk ci jam-jam. Ci bakkan rek la ñuy waatee 50 ngiñ yi, waaye ab jam-jam moom di su ci waat 50 ngiñ. Su Yàlla dogalee jam-jam bi am na yaari seere yu ko seere, moo xam jam-jamu tey la, moo xam jam-jamu teyeful la, kon seere mat na sëkk. Bu dee tey ga ñu fayantoo, bu dee ñàkk gaa tey ñu fay diyee ja. Bu fekkee ne benn seere rek dañ am ci jam-jam ba, dañuy waat benn ngiñ boole ci rek mu daal di sax. Bu fekkee lu ñu teyul la ñu joxe ci diye, bu fekkee lu ñu tey la ñu fayantoo. Su fekkee moom daa wax ne diw ma jam rek waaye amuñu benn benn seere, kon nee nañu kañu jiiñ day jekki-jekki dem, du aajowoo sax muy waat. Am na sax ñu wax ne nag faaw day waat miim ñu door ko bàyyi. Wala fi xabdin du caageenu ci ab jaam. Ba tey lay waral xasaamatu kañu rey day nekk gor te di ab julit, waaye bu fekkee dafa nekk jaam moom kenn du ci def xasaamatu. Bu fekkee ñaari seere seere na ne diw mi moo rey jaam bi, kon xayma ja la war a fay, moo xam moo tey rey ga moo xam teyu ko, ak nu xayma ja toll rek moom moom lay fay. Waaye xam nga ndegam moom mi rey gor la, kenn du fayu ci moom ci rey gam rey jaam ba. Ndegam sax na ci yaari seere rek day fay xayma ja, moo xam moo ko tey moo xam teyu ko, ñu dóor ko nag 100 yar tëj ko at boole ci. Bu ñu amul ñaari seere waaye am na benn seere bu góor bu maandu wala ñaari seere yu jigéen yu maandu, kon sangub jaam ba day giñ, day waat benn waat booleeg seere sa fa teew, ñu daal koy fay xaymay jaam ba. Ba tey du tee ñu dóor nag ka nga xam ne moom la ñu wax ne moo rey, daañu ko dóor 100 yar tëj ko am at. Wala bayna ahlil kitaabi du jaageenu diggante ñooñ téere ba. Kañu rey bu fekkee day ku ñu fasanteel wëlëre rek waaye du ab julit, waaye ka mu wax ne moo ko def loolee ab julit la, niki ka ko jam mbaa ka ko dóor nee na ab julit moomu ko def. Am na ñaar ñu maandu ñu seere ne nun dey moom mii ñu jam laata muy faatu dégg nañ mu wax ne diw di ab julit moo ko def lii. Day mel ne kon julit boobee tuuma taq na ko, waaye ndegam kookee moom kuñ fasanteel wëlëre la, kenn du ca def xasaamatu, maanaam kenn du ca waat 50 ngiñ. Moom daal suñu mënee saxal ne julit bii moo ko rey, ñu seet bu fekkee moo tey rey ga moom dong moo war a fay diye ji ci alalam. Bu fekkee teyu ko mook famille ba mbokk ñoo koy bokk fay. Su fekkee nag mënees ta saxal ci yaari seere ne jullit bii moo rey kooku ñu fasanteel wëlëre, waaye am nañ benn seere bu maandu, kon kilifa kookee ñu rey bu mënee waat benn ngiñ boole ca, ñu daal di saxal ne kon jullit boobee daal ay la yéwén mooma, daal di ko ne fayal diye ji ba noppi tam nag ñu dóor ko 100 yar tëj ko am at. Su fekkee ne nag kookee ñu fasal wëlëre wax kam wax ne ab jullit moo ma def lii, awisu ci jenn jenn firnde lu may waxe keseem dong la, Su boobaa jullit boobee kenn du ko wax dara, dañ koy bàyyi rek. Wala fi qatilin du caageenu ci kuñ rey bayna safayni ci diggante yaari sàppe jullit. Bu fekkee ne ñaari kuréelu jullit dañoo tase jàmmaarloo xeex ba ay bakkan daanu ca, waaye kenn ku nekk da ngaa jàpp rek ne xeex bi nga def sañ ko ko ndax dañ laa tooñ. Ci misaal rek ñu xëccoo suuf rek, suuf si maamee rek, kuréel bee wax ne noo moom suuf si, ñee wax ne ñoo ko moom, ku nekk jàpp ne sa moroom daa bëgg a nangu sa suuf, ñu far ci jàppante ba xeex. Ku ca daanu ci jullit ñi dañuy jàpp ne rek bakkanam neen na, ku ca daanu rek dañuy jàpp ne bakkanam neen na, waaye duñ ci jéem a topp di ca fayantoo ko joxe dee mbaa dara. Aw wujida wala fekkeef ko fi mahallati xawmin ci bérébu aw nit. Bu ñu fekkal nit ñu rey ko teg ko ci bérébu aw nit, ni ki dend kër diw, duñu wax waa kër gi ne leen yéena bëgg leen caa tuumaal leen waatloo dara, ndax li ci ëpp mën naan keneen a ko rey ba noppi ñu teg ko fa wetu seen kër. Lu may nag fañ ko teg day foo xam ne ñoom waa kër gi dong ñoo fay aw, waaye keneen du fa aw. Kon kat loola tuuma lay doon, ndax ndegam fekk nañ ko moom ma ñu rey ci béréb bu ruqi boo xam ne waa kër ga dong ñoo fa mën dem, waaye fenn fu waay mën a jaar ba teg ko fa daal dana jaaxle. Kon loola la li doon tuuma ca waa kër ga. Wa qatlul ghaylati rey gu yongu laa xafwa déetu jéggale fii muy nekk ci moom. Yongu mooy tëru nit rey ko ndax fab alalam. Loolu nag bu xasee am ci béréb jàmm du fa amati, kenn du xam looy dundati ca béréb boobu. Moo tax nag ñu ci àtte àtte bu méttee métti, képp ku rey nit rey bu demee noonu rek faaw ñu rey la, ndax bëgg keneen bañ a def ni nga def. Moom deesu ko baal mukk mukk, kenn du ko baal, faaw dañ koy rey moom mi tëru nit rey ko ngir jël alalam dong. Way li rajuli ñeel na waaja alxafu jéggale xan damihi walis deretam ja alhamdi jadi ak tey, in lam yakun ndem nekkut qatla xëylatin di rey yongu. Nee na ku ñu rey rey goo xam ne reyu tey la, nga xam ne fayu ca ka rey moo ca war. Su fekkee rey ga du rey yongu, mooy du rey tëru ko ngir jël alalam. Bu fekkee rey ga nekkul rey yongu, maanaam nekkul reyu xam ne ko tëru rey ko ngir jël alalam, loolu amu ci. Kon moom mi nga xam ne mooy borom bakkan ba laata muy sedd mën na ne diw baal naa ko, bu kenn fayu ci moom baal naa ko. Kon moom ma ñu rey laata muy sedd mën naa baal ka ko rey. Waxa fuufoo jéggaleem nga nag anil xata yi walis tayeeful fii sulusi yi nekk na ci sulusam ba. Su fekkee nag rey ga ak ñàkk tey la, kon xam nga ka rey diye la war a joxe. Kañu rey nag kon balaa mën a baale day fekk mu am alal te ku seet diye ja kooka war a joxe mat ab sulusam. Ci misaal bu fekkoon ne moom mi ñu rey reyu tayeeful am na ci alal lu mat 2000 dinaar, nga xam ne ki war a joxe diye bu joxee 1000 dinaar itam bu fekkee 2000 day doon 3000 dinaar. Te kon xam nga su ko baalee da ko baal lu tollu sulus alalam rek, ndax xam nga amoon na 2000 dinaar, boo ci boolee junni bi ñu ko war a jox diye muy 3000. Kon su ne baal naa ko, boo seetloo la mu ko baal muy diye jëm war a joxe dana mat sulusu alalam, ko kon baal ga day wéy. Suñu ko rayoon nag rayum ñàkk tey nag fekk amul alal, mu daal di ne baal naa ki ma rey, day mel ne kon diye ji ko war a jox mooy alalam, te kon joxe na ceer ba, maanaam ku def diye ji ñetti xaaj, kookee mu baal day joxe ñaari xaaj ña te bàyyi benn ba, ndax day mel ne ku ko may ceerub diye ja. Wa in xafaa ndéem jéggale na ahadul banina kenn ci doomi góor ya, fala qatla kon deetu rey. Kilifa ya nga xam ne ñoo war a toppatoo deret ja, bu fekkee ne ay góor lañu mbaa ñu jaxasoo di ay góor ak jigéen, góor ñi bu ci kenn rek bàyyee wàllam ne moom baale na, ña ca des duñ mën a wax ne dañuy rey. Mën nañoo laaj seen wàll nag ci diye ñu jox leen ko, waaye ndegam kenn xas na baale ni ki ay doomi góor ñoo war a taxawu kañu rey, am ci kenn ku wax ne baale na gannaaw ba deret ji saxee ba noppi, te fekk kooku magam jëmm la, moom mi ne baale na ci doomi góor yi mag la. Kon ña ci des mën nañoo laaj seen wàll rek ci diye ji, waaye duñ mën a wax ne faaw dañuy rey ki rey.
Dafa tudd rek kenn ci doom yu góor yi, waaye kilifa ya nga xam ne ñoo amee saytu deret ji rek, ndegam ñoo yemoo daraja, bu ci kenn rek xasee jéggale ca góor ña, ña ca des kenn du ca mën a dogu ci faaw ñu rey ki rey. Ki mu doon ay mbokk itam noonu lay doon. Bu kenn ca mbokk yi jéggalee rek, ña ca des dañuy laaj seen wàll ca diyee ja, waaye duñ mën a dogu ci faaw ñu rey ki rey. Moo tax mu teg ci wali man ñeel na ka nga xam ne baq ya des na nasibuhum seen wàll mina diyee ca diyee ja. Ka jéggaliwut moom na laaj wàllam ca diyee ja rek. Wala xafwa deetub jéggale lil banaati ñeel doomi jigéen ya maxal banina ànd ak doomi góor ya. Fi doomi góor yi nekkee ak ay doomi jigéen, doomi jigéen duñu am kàddu. Bu doom bu jigéen naa man bari naa saa wàll it, du tee doomi góor yi buñ dogoo ci rey ga mën a rey. Ba tey bu doon ay mbokk yu jigéen ak ay mbokk yu góor, waxi mbokk yu góor yi la ñuy déglu. Bu kenn ci mbokk yu jigéen yi waxaan ne man baale naa, wala ñoom jigéen ñëpp, mbokk yu jigéen ñëpp ma.